Ibrahima, depuis quelque temps say camarades master ñu ngi ci grève bu méttee métti. Noo jàngee situation bi ñuy réclamer seen bourse?
Waaw, grève bi tamit affaire bu doy waar la, affaire bu métti la, parce que tamit étudiant tamit buy jàng moom jàng rek la am quoi. Tey jii bu bourse jotee, dañ leen war a jox fay seen bourse, mais tey jii duñ leen jàngaloo ba pare. Étudiant mu ngi nii, jàng rek la am. Tey jii bu fay bourse jotee, dañ leen war a fay seen bourse quoi. Man loolu laa gis, loolu moo gën a rafet, dëgg Yàlla.
Gis nañ ne démb ay député rek bokk ci Pastef, bu ñu ne Pastef ne étudiants yi contribution bu ñu joxe woon, ñenn ñi joxe seen alal, ñu bëri joxe seen temps. Tey jii nii député yi yëkkati ay kàddu yi nga xamante ne daanaka étudiant bu ñu ko déggee dañaa mer ba futt. Nee nañ yenn bourse yi ni ñu koy joxee dañ ko war a xoolaat, ñenn ñi nee nañ sax dañ ko war a dakkal.
Waaw, bourse moom mënul ñàkk si étudiant, parce que étudiant bourse bu muy jël, maanaam si lay fayee ay ticket de resto, si lay satisfaire yenn besoin. Kon donc bu ñu ko xañee bourse rek, cela veut dire que xañ neen ko lépp quoi. C'est que étudiant bourse kese la am. Tey jii bu ma nekkee di jàng ba en master, tey jii sama famille man yaakaar nañ si man. Tey jii benn élément la boo xamante ni man maa ngi war a lii famille bi quoi. Kon tey jii waruñ ma mën a xañ sama bourse, loolu noonu du yoon. Waaw, war nañ xoolaat bu baax. C'est que député yi, kenn ku ne dafa joxe sa opinion la rek, kenn ku ne dafa joxe sa opinion rek.
Quelque part mu jógee si ay député Pastef, buñ ne Pastef ak étudiants yi lien bu suude la, lien bu dëgër la. Jamonoy projet bi, xeex bi, étudiants yi ñoo si jàppoon. Tey ay député Pastef yëkkati kàddu yooyu noonu, est-ce que quelque part amoo déception?
Pour que député yi, ah, député yi, lu ma ko waxee rek, ñoom daal ñoom ñu ngi noonu, ku nekk jaar na si étudiant, ñoom xam neen maanaam parcours étudiant nu mu mel. Étudiant tey jii boo fi jaaree di nga xam maanaam lu métti, maanaam ñoom lu ñuy dund si boppam. Tey jii ñoom xam neen luy étudiant di dund. Kon dañoo war a jàppale étudiant yi, parce que seen bourse nit ñi billaay dañ koo yelloo. Bourse yi dañ ko yelloo de trop, dañu ko war a jox tamit, parce que toog 13 mois jotoo say bourse, loolu dafa métti, billaay dafa ñaaw. War nañ xoolaat lu ñuy def bu baax a baax.
Alors ban message ngay envoyé le premier ministre et le président de la République, Sonko ak Diomaye?
Waaw, ñu jàppale ñu rek, jéem ñoo jox suñu bourse yi ngeen, parce que loolu mooy opportunité bi, loolu lañ ci soxla quoi. Waaw, amul leneen, wax dëgg Yàlla.
Par rapport à la situation des étudiants, man dama jàpp ne situation boo xam ne à chaque fois étudiants yi lu ñuy contribuer si xaalis si biir réew mi maanaam bëri na. Maanaam étudiants yi investissement la si seen dundin, seen nekkin, mais même logement yi. C'est-à-dire que l'État du Sénégal tey bañ déggee ne tey dinañ fay tey bés bii nii bourse yi, warul di xaar, parce que étudiants yi si boobam ñoom bourse yi mooy tax ñu dund. Ñu si bëri tey ñu ngi jógee sous région bi, ñu ngi jógee tey, ñu si bëri ñu ngi jógee si région les plus reculées du Sénégal. Amuñu sax tey possibilité boo xam ne pour ñu jënd ticket 100 francs pour añ day métti. War nañ tam toll foo xam ne tey Sénégal si régime boo xam ne tey dañ ne régime le président Bassirou Diomaye Faye ak son duo Ousmane Sonko. Donc ministre enseignement supérieur, lu tax ñu indi coppite, changé ko, jigee fa Abdourahmane Diouf, mooy ko dañuy yaakaar ne Sénégal waratuñ toll fu ñuy wax mbiru bourse. Te nag luy problème université dëgg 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 mooy l'enseignement, mooy la recherche et l'innovation. Dañu nekk si ay benn système boo xam ne système archaïque la, c'est-à-dire que l'école sénégalaise n'apprend pas, mais parce que duñ pratiquer, parce que lu ñu def mooy dañuy théoriser. Alors que Sénégal en 2025 fi ñuy waxee nii, après la révolution, beneen anam, beneen nekkin la ku nekk war a taxaw temm, parce que da ngay bëgg sa réew, patriotisme d'abord. Parce que koroog ba ñuy def grève, maa ngi fa woon, médias yu bëri couvrir uñ ko. Da ngay gis médias yu bëri parce que soxul leen, parce que ñu ngi si ay mbiru politique. Alors que coow étudiants yi, ñëpp xam nañ li nga xam ne mooy syndicat yi fa nekk. Nee nañ la am na koo xam ne cinq policiers yoo xam ne dañ leen blessé, am benn ndaw boo xam ne également jot na blessé si jaamaarlooy. Donc dañuy wax bëggatuñ ko, parce que tamit bi université dañ fa war a jugee génne lépp luy wàllu politique. Loolu la ñu doon xeex nag, université waratul am benn parti politique boo xam ne tey dafay am ay booyam yoo xam ne ñoo ko fay nekkal, parce que kon après mbiru codification day jur problème. Alors que les meilleurs yi nga xam ne ñoom ñoo jël première jàpp cinquième, dañuy gis ne ñooñu tey duñu am sax logement wala day métti, seen nekkin day métti. Mais nañ ko def par rapport ak le prix de l'excellence. Tey le président de la République war na am tey benn cérémonie boo xam ne dañ koy organiser, bépp étudiant boo xam ne jàpp nañ ne tey yaa ngi innové, yaa ngi def recherche, mais yaa ngi taxaw taxawaayu lu tax ñu naan étudiant dëgg si benn pays, si benn réew, ñi daal lay récompenser. Mënu laa gis.
Matar, noo gisee démb ci yenn député yëkkati ay kaddu jëm si bourse yi? Ñu ñenn si ñoom jàpp nañ ne bourse yi dañ ko war a xoolaat nañ koy joxee, ñenn ñi sax ils sont plus radicaux, nee nañ nañ ko dindi.
Ñooñu dama jàpp ne musuñ jàng wala musuñ toog si école. Nee naa la yërmande d'abord, nguur noonu nga koy yoree, maanaam da nga li ngay xool li fi nekkoon, li ñu war a jubbanti, ñu jubbanti ko, waaye dañu koy jubbanti. Député yu bëri ñooñu ñu si bëri tey Mun nañu wax ne grâce à la politique ñoo tax ñu nekk député. Mais tey listé na benn député tey Sénégal fii ngay cité, néew na koo xam ne doon na expert, am na qualification si benn domaine, mais aussi koo xam ne, mais lu si bëri rek base la, politique la. Da ngay mun wax, après ñu ñëw na tabb la, def la li nga xam ne mooy député. Député yi donc ñoom suñu jàppalewul député étudiants yi, waruñu xalab étudiants yi. Man étudiants yi laay défendre, mais tamit étudiants yi ñoom seen taxawu leen lan la biir université Dakar. Université Cheikh Anta Diop dafa yàqu, ñëpp xam nañ lu fa xew. Université Cheikh Anta Diop, journaliste def nañu fa ay reportage ba tàyyi. Université Cheikh Anta Diop, ñëpp xam nañ business bi nga xam ne moom moo fa nekk, moom moo fay dox, xam nañ li fa xew, jàpp Claudel. Donc gouvernement bi, rawatina ministre de l'Intérieur, ñëpp nañ ci taxaw. Mais par rapport ak seen bourse yi, nañ leen jox seen bourse yi. Ñoom tamit ñi bàyyi ñëw di Colobane di ndugg, mais ñi dem jënd ci ay livres yi ko jar, parce que nit da ngay investir sa bopp doo ko mun a dundal sa bopp. Parce que foog nga xam sa bopp ba pare, xam yow li nga xam ne moom la la Yàlla may ci potentiel, nga développé ko pour mun a jëriñ yow sa bopp, mais également jëriñ sa réew gaajo.
Affaire étudiants yi nag moom, instant yi nii Sénégal moom, yaakaar naa affaire boo xamante ne moom pour ay grève ak yooyu, ñun loolu génne woon nañ ko suñ bopp sax, pour ñun yooyu du amati. Waaw, parce que réew mi dafa am ci yeneen loxo yu mu nekk. Kon donc loxo yooyu noonu, yaakaar yi ñuy am ci ñoom à chaque fois mooy lépp doon jàmm ak salaam. Étudiants yi liñ moom comme ay bourse lañ moom si ñoom, nañ leen ko yëkkati chaque fin du mois bu jotee, ñu yëkkati ko jox leen ko, parce que loolu moo leen di dimbale. Comme waa ji li mu wax léegi, si la ñuy lekk, si la ñuy naan, si la ñuy def transport, lu nekk si lañ ciy dugg, xam nga, parce que mooy seen xaalis boo xam ne moom la ñu mën a téye pour mën a dund téye, parce que foog nga yor xaalis pour dund. Boo yoru xaalis mënoo dund, da ngay déplacé wu, da ngay lekk, da ngay naan, da ngay def nii ba pare teg si di jàng en plus. Sa sàkku xam-xam nag, ku koy def ku nekk da nga war a suur, da nga war a màndi ci ndox, da nga war a lekk ba suur, da nga war a nelaw foo xamante ne nii day stable. Yooyu yëpp da koy laaj. Kon donc ñun li ñuy ñaan mooy gouvernement bi fi nekk nii ñu jàppale étudiants yi, xam ne ñoom ñooy l'avenir de demain dans ce pays.
Sànq yaa ngi wax say kàddu rek, da nga ne ak régime bu bees bi, waxu étudiant, waxu bourse dañ ko waroon fàtte. Da nga am déception wala?
Waaw, ça me fait déception. Man, pour man lii jeex na fi. Pour man ay grève université jeex na fi. Man première fois ma ko déggee, ça m'a surpris, daf ma bett, parce que xalaatuma ko woon. Pour man loolu du amati. Étudiant moom, pour man Sénégal amatul lu muy xeex ak gouvernement bi, parce que ñi doon xeex tamit ñoom ci lañ bokk. Dañu waxante dëgg, ñoom dañoo xeexal waa ji tamit, xeexal nañ Sonko, xeexal nañ Jomaay. Fi Sénégal ñëpp a xeexal Sonko ak Jomaay booy xool. Voilà, kon donc étudiants yi, dama bëgg ñu jàppale leen bu baax a baax a baax, xam nga, jox leen lu ñu moom. Su fekkee dañuy réclamer seen i bourse, jàng nañ ba yegg si fii nii, nañ continuer jox leen ko. Mais kanta di ko dakkal moom, loolu moom, xam nga, man xalaatuma loolu. Te tamit bëgg naa ñu nekk ci kaw tamit bañ a xalaat xalaat boobu noonu, parce que loolu moo leen di jàppale.
Waxu dakkal bi daanaka ñu koy réformer, waa si Pastef lañu bokk, ay député Pastef lañu.
Waaw, ay député Pastef lañ. Waaw, ñooñu waruñu woon doon sax ay député Pastef pour man, parce que Pastef moom jamono yii nii man yaakaar naa ne lépp lu muy wax mooy lépp ak lépp lu mu war a def rek na doon loo xamante ne day yitteel Sénégal, parce que instant yi moom moo tee Sénégal. Kon donc dañuy ñaan Yàlla mu sotti ci ndox mu sedd li booy di laaj, ñu jox leen seen i bourse, ñu négocier. Étudiants yi tamit ma leen di ñaan ñu def ndànk tamit, bañ a yàq, bañ a def dara. Ay grève yi sax jaru ko. Booy xool nañ ut seen koo xamante ne moo leen di jiite, waa bind seen doléance li nga xamante ne daf leen a metti. Man su ma sayoon noonu lay demee, parce que tamit kërti kërti yooyu noonu, xam nga, du lijjanti yenn yi quoi. Seetaan dafa bëri doole te kenn xamul fu muy yem. Waaw, te ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, te ay du yem si bopp borom. Kon donc lépp apaisement na am rek, bu ko defee déggoo mun a am. Nañ xool nu ñu waxtaanee daal seen biir, incha Allah.
Message ngay sànni Sonko ak Diomaye?
Waaw, Sonko ak Diomaye nag maa leen di wax ñu gën a jàpp, gën a Sénégalais li ñu yaakaar si ñoom bokk, ñu gën a xam ne Sénégalais ñu ngi toog di xaar loolu noonu. Peut-être boobu léegi ñu ngi toog tamit, ñii am nañ, ñii féetee nañ feene, am na ñoo xam ne tamit nekkoon nañ ci biir, xam nga, gis dëkk bi nu mu mel, xaw a metti te tellement, xam nga, affaire yi tamit metti na. Booy xool tamit dañuy waxante dëgg, mais peut-être si yoon lañ nekk quoi, parce que yoon tamit boo koy defar da ngay sonn ba pare. Amul yoon booy jóg rek jag nii, loolu mënul nekk. Foog nga sonn ci yoon ba pare doo ko mën a sottil. Kon donc ñu ngi xaar di ñaan Yàlla li ci des mu gaaw, Sénégalais yi mën a dal jaamu, xam nga, jaamu am ci réew mi, parce que ñun ñëpp Sénégal ñoo ko moom, ñoo ko bokk, te jaamu lañ fiy ñaan.
État bi ñoo war a xoolaat seen doxalin quoi. Le fait que étudiants yi, maanaam soo xoolee étudiants yi, soo xoolee ñoom seen bourse yi lañ yaakaar pour dundee ko quoi, parce que ñun dañoo nekk ci pays boo xam ne dafa sous-développé quoi. Léegi soo bëggee nga xañ leen seen bourse, day difficile quoi, day métti trop si ñoom, waaw.
Bourse yi moom la étudiants yi yaakaar pour dundu, même ñenn ñi sax dañuy moom la ñuy jox seen waa kër.
Waaw, am na ñoo xam ne si lañuy jox seen waa kër, di si épargner tamit, di si dundee. Ah, en plus soo xoolee ñoom kii nu mu tudd, waa Pastef, ba ñuy campagne booy seen xaalis lañ si bourse yooyu noonu, Si lañ doon jël di si dugal. Ah, kon nag mënuñ dem ba bañ falu ñu commencé di leen jéem a xañ loolu. Loolu day xaw a doy waar quoi.
Ba démb rek ci Assemblée nationale am na ay député Pastef yu bëri génn wax ci bourse yi. Ñenn ñi nee na dañ ko war a dakkal, dañ ko war a xoolaat, du ñëpp war a am bourse, mënul nekk.
Ñooñu moom maanaam seen xalaat rek la ñuy wax. Ñooñu moom dañuy toog rek maa lekk ba suur, naan ba mandi, commencé wax wax yoo xam ne kenn xamul nu mu demee. Mais loolu xam nañ ne sax mënut a ne. Étudiants yi moom mënuñ leen seen bourse, c'est impossible ñu jël ko di ko dagg. Loolu mënut a ne sax, parce que dañoo nekk pays boo xam ne dafa sous-développé. Kon soo jëlee di leen xañ seen bourse, ah, day xaw a doy waar. Loolu moom c'est impossible, c'est impossible, waaw.
Quelque part yaa ngi doon wax sànq da ngeen doon jël seen xaalis di cotiser ci projet bi, di génn di xeexal Ousmane Sonko. Ak kaddu député yi boo ko déggee, est-ce que quelque part amul une contradiction? Est-ce que ressentiroo une déception?
Waaw, après déception day am, parce que maanaam suñ ñëwee ba comme par exemple ñu jékkee-jékki ne dañuy dagg seen bourse yi, ah, te ñooñu noonu ñoo doon takk seen biir, ah, di jël di cotiser pour ñoom ñu falu, pour ndax ñun dañoo amoon yaakaar ne ñoom suñ ñëwee après maanaam affaire changement dina am. Donte sax ñoom soxlawuñ xaalis réew mi, ñi nekk fii comme ñi ñoom Sonko nii soxlawuñ xaalis réew mi. Mais instant yi li ñu war a def mooy ñu fay étudiants yi seen bourse. Ah, niñ ko mën a lijjantee ba fay ko rek nañ ko jéem a def quoi. Mais suñ leen fayut moom, après booy dañuy am déception si ñoom te ñu bëri dinañ rocceeku.